Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, Afrique, àdduna bépp, maa ngi leen di nuyu ci teewaay bi nga xam ne Yàlla dogal na tey ñu teew si ko fii ci université bii nga xam ne naal bu yàgg la woon, jóge ci Cheikh Abdoul Ahad, di dox a dox, jaar ci Serigne Sall, sëñ Abdou, Cheikh Abdoul Khader, jaar ci Cheikh Saliou Mbacké, jaar ci El Hadj Mamadou Amin, jaar ci sëñ Touba, sëñ Cheikh Matilay, ba ci Cheikh Mamadou Mountakha. Loolu nag tax nu teew fi tey, ñu yëgal nu jataay bi Cheikh Ahmad Badawi wax nu ko, ñu ñëw fi tey ngir teewaale fi ñi nuy déglu ñëpp. Ñi ñuy déglu nag mooy ñiy déglu murid yëpp, ndax murid yëpp kenn ku ne da nga am buntu bu jaar ci yow. Ay bunt yëpp ma nga agsi ci buntu ba mag ba, muy buntu Serigne Touba. Te Yàlla dogal Cheikh Mamadou Mountakha toog fi, toog fi jataay bu mat sëkk nag. Serigne Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Waaye bi mu ñëwee nag, soññaat na soññ bu rëy a rëy boo xam ne liggéey bi ku Yàlla dimbalewul doo àttana sumb lu mel nii. Waaye doole Sëñ Touba Ak pas-pasu murid yi moo waral ñoom ñu mu songe ko noonu.
Alaaji Mor mi ngi fi.
Kon nag li ñu war a def noonu murid yi mooy sant Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba, santaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci pas-pas bi nga xam ne bi mu jógee moom la jógaale. Ndax moom jàng ak jàngale ak liggéey moo doon, mooy li ko ñoroon. Waaye nag bu fekkee naalu mag ñi mu ñëw feddali ko. Kon nin war a def noonu mooy ne ko dann, xool li mu xool, bëgg li mu bëgg, fas yéene cee ànd ak moom, ndax du lu woyof. Waaye moom xam na sëñ, xam na Yàlla, xam yonent bi, xam may yi nga xam ne moom la Yàlla dogal, Yàlla ak may ko Serigne Touba ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xam ne lu mu song rek loola luy daanu la. Daanu ga nag mënta ñàkk, xanaa kay yeex ga la ñuy wax. Waaye kon nun murid yëpp dañoo war a jël sunu lépp, sunu xalaat, sunu jom, sunu yitte, sunu alal, ñu fas yéene ko gunge ko ci liggéey bi. Waaw, gunge ko ci ba nga xam ne na ma ko bëggee dana ko amee noonu, te Yàlla dogalin mu fekk ko. Ñaanaat ginnaaw buñ ko songulee ci liggéey bi, nañ ñaan Yàlla mu yàgg fi, ndax yaakaar la ci ñëpp. Képp ku am basira am na yaakaar ne yàggug sëñ Muntaxa ci yoonu murit njariñ lu rëy rëy la ci murit yi, wala boog nun ñuy wax nun njariñ la ci nun. Kon noo ngi ñaan Yàlla liggéey bi àgg ci jàmm te kenn bañ nu cee man. Loolu daal laa bëggoon a wax ci bunt bi. Di nuyu nag mboolem kilifa yi ma fekk, ndax wane na ne kilifa yi yoonu murit yëpp mel na ne fekk naa fi ñu bari. Buñ fi fekkul ñenn ñi, fekk nañ seeni ndaw. Loolu nag mooy liggéey bi. Liggéey sëñ Touba dañoo war a boole sunu bopp ak kenn ku ne la Yàlla noppi na ci yow, def na la mu war a def ci yow ba tax na. Waaye nag sëñ Touba moo demee noonu. Kon kenn ku ne rek buñ yem rek ci taxaw ci université bi te xeer wi mu jeex, nañ xoolaat ne sun force kenn amu ko, force yoonu murit kenn amu ko. Kon nag nañ jëlaat force yëpp boole ko te xam ne kenn ku ne sëñ bi noppi na ci yow. Waaye nag buñ jëlee sun bu kenn ku ne toogee rek dafay daal di xat. Te sëñ Saliou daana wax ne lu yaatu kenn du ko xatal. Kon nan boolewaat doole ji, boolewaat xalaat yi, boolewaat lépp, wan ne kenn ku ne daal boo amee ngor te gëm li sëñ Touba noona ngay jiitalewaat balaa liggéey bi agsi. Dañoo war a jiitalaat suñ biir nun suñ wàllu bopp, xoolaat suñu bopp, jéem a àndaat, jéem a takkuwaat, waaye lépp nag ñu defaat ko ci Ginnaaw Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def tawat ji nga xam ne moom la fi Yàlla andi, Yàlla dàq ko, sàmmal na sunu kilifa yi diine yi, sàmmal na sunu kilifa yi àdduna yi. Di sant télévision ak rajo yi fi teew yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.